Kon la maa ngi ci oo amateur lambe, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na solo. Kooku mooy Badou Mbaye. Waaye spécial baa ngi noonu. Mu dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Ñàkk Jaruñu numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy xale boobu ñu wax doomu Minam. Ñàkk Jaruñu numéro 2 ak doomu Minam. Ñaari mbëri tolloowuñu de, Père Pala. Tolloowuñu de.
Tolloowuñu, waaye nag gis nga rasamaan bi.
Ñàkk Jariñu.
Ku mën a bëre la.
Ñàkk Jariñu numéro 2 ak doomu Minam ñu si arbe pare ba fa la dugg see. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam. Ña ngay liwaatoo. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Ñàkk Jariñu moo la wan ginnaaw. 18 heures moins 3 fii ci arène nationale ak waa Rio Events. Doomu Minam moo ngem bu marron bi. Ñàkk Jariñu moo dërëj bopp bi. Doomu Minam moo bàyyi ko Minam ca Bargny. Sendu, Tubaab Jalaaw, yéeni kaw, yéeni géej, todde. Foofu la dëkk, dëkk Lebu.
Ñoom Coens ñoo ko indi.
Waaw, Coens ko indi.
Boo gisee xale Bargny yëpp a nga topp. Du hasard meeru Bargny ñëw.
Waaw, jël na meeru Bargny ñëw na. Mi ngi nii toog, waaw, meeru Bargny ngi nii. Moo tax muy laaj kuy doomu Minam, daa far. Maire bi day far. C'est normal nag, ndax Bargny ak Minam benn la rek, ñoo taxaloo presque. Bargny géej, Minam, Sendu, foofu yëpp benn la, ba Tubaab Jalaaw, ba yéeni kaw, yéeni géej, todde, ñangal, foofu yëpp dëkku Lebu la. Kon maire Bargny bi tey bu ñëwee ci lambu, fierté la, fierté la ci waa Bargny. Goyen si boy ak si sini Bargny, ñoom sapeur champion yi Bargny yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ku ci mel ni Baye Mbaye Arabi si champion yi la bokk. Waaye doomu Minam ma ngay liwaatoo rek, liwaatoo bi yàgg na. Ñàkk Jariñu, doomu Minam. Arbitre àtte na, mbëru Malick Ngom la, Ñàkk Jariñu. Arbitre nee na ñëw leen ci digg géew bi ngeen bëre. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam. Monsieur le maire toog. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam. Ña ngay liwaatoo. Doomu Minam ak Ñàkk Jariñu. Mama Yaa Holding bi mi ngi noonu ngay seen. Bu ngeen bëggee sécurité bu mat sëkk, woo leen Mama Yaa Holding. 77 312, numéro yaa ngi noonu. Ñàkk Jariñu cokkaas na, waaye demul. Cokkaasaat na. Ñàkk Jariñu. Karbala sumeeku na. Mama Yaa Holding.
Xam nga boo gisee combat yi di demee nii, mooy rasamaan bi mbër mu dëgër la. Mbër la moo xam ne boo ko xoolee dafa entraîné ba pare di défendre. Boo doonul ndaanaan mënoo ko forcer. Toujours seen bëre mën naa metti, mën naa yàgg. Ndax seetaan naa ay combat yu bëri fële ca Tëngéej, mais mbër moo am endurance la te xam na fi muy teg tànkam. Ku mel noonu nag sooy bëreeg moom ni damay xaar mu def lii ma def lii, coono mën na la ci dab, te bu la ci coono dabee jafe-jafe mën nga ko am ci combat bi.
Kooku mooy Père Pala, am na solo. Ñàkk Jariñu numéro 2 ak doomu Minam bu Bargny. Ña ngay liwaatoo, waaye dañuy liwaatoo ba léegi dara amul, xeexuñu, bëréewuñu. Cokkaas na moom Ñàkk Jariñu, cokkaasaat na. Ñàkk Jariñu cokkaas na, cokkaasaat. Doomu Minam delloo na ko, jël na, jàppante, door nañ ko, jël nañ Ñàkk Jariñu wala Ñàkk Jariñu jël na doomu Minam. Jàppante na ñoom ñaar, Ñàkk ak doomu Minam.
Mooy li ma la waxoon rek, nee naa la mbër mu dëgër la, boo ko imposé wul pour nga daan ko du yomb. Gis nga li mu wone léegi.
Mu ngi noonu. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam jàppante ba léegi dara amagut. Ma ne ko jàppante ba léegi dara amagul. Ñàkk Jariñu ak doomu Minam. Ca la monsieur le maire dugg see bu Bargny. Waaye Mama Yaa Holding ci sécurité bi, sécurité yu wóor yi. Ñàkk Jariñu ak ki nga xam ne moom mooy doomu Minam.
Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Ma ngay door moom Ñaq Jariñu. Doomu Minam jàpp na ñaari loxo ca ngemb, mais deful dara. Daa jàpp rek déglu. Ña ngi koy door, daa bëgg a fàqat wala. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Mais combat bi yàgg na. Ñaq Jariñu, Doomu Minam. Ñaq Jariñu ma ngay bañ. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Combat bi yàgg na. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Ñaq ak Doomu Minam. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam.
Kon xam nga li ma la waxoon commencé na feeñ. Nee naa la.
Arbitre sax àtte na.
Ah, waxoon naa la.
Arbitre da leen àtte.
Combat bi mën na jeex.
Mi-temps.
Rapidement nga dugal maire rek ñu waxtaan ak moom.
Waaw, noonu la demee. Kon Pape Bouba, ñu waxtaan ak monsieur le maire. Ñu ngi lay nuyu bu baax, monsieur le maire. Di am mbégte tey nga teew jóge Bargny. Waa Tëngéej xewle, ay doomi Bargny ñëw. Monsieur le maire tey teew ci arène nationale bi tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, maa ngi am mbégte di kontaan bu baax si teew bi ma teew fii ci drapeau bi nga xamante ne moom la ñu ma tuddee, te ñi nga xamante ne ñoo ma ko tuddee mooy waa Rio Events. Ki nga xamante ne mooy promotrice bi di soxna Adja Aïta Diagne. May am mbégte trop di ko gërëm si teraanga bi nga xamante ne moom la ma defal tey si bésu boppam. Parce que ku am bésam boole la si ñi mu tuddee bés bi, kooku bëgg na la, kooku sopp na la. Rawatina li ci gën a neex sax mooy ba muy may tudde drapeau bi, amul dara loo xamante ne xaar na ko ci man. Lu dul yéene rek la ma tuddee drapeau bi. Donc gaa bés bi am na lu ma ci def, mais lu ma ci def rek daanaka mën naa wax ne man la neex. Te nag ñun ñi nga xamante ne ñooy meeru département Tëngéej, doomu Tëngéej bu jógee taxaw am bés bu mel nii, ñun suñu cër en tant que maire mooy gunge leen seeni bés. Loolu moo tax ba mu ñëwee ca maire yi mu recevoir ko, woo naa ci maire yi Tëngéej yëpp yi nekk ci département bi, xamal leen ne liñ ma tuddee dafa mel ni yéen lañ ko tuddee, te bëgg naa yéen ñëpp kenn ku ci nekk teg loxo ki nga xamante ne mooy Adja Aïta Diagne, parce que au moins jigéen ju mën góor la. Làmb boo ko daan dégg, boo daan dégg promoteur góor nga daan dégg, boo demee ba si di si dégg jigéen, loolu wax fa dëgg Yàlla lu am solo la. Ba tax na ñun ñii maire yi li ñu war mooy gunge ko ci bés yu mel nii, jàppale ko ak entreprise yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau du département, rawatina yi nekk au niveau de la région de Dakar. Donc ñu ngi koy gërëm baax di ko sant, di wax ne làmb yi nga xamante ne moo ñu fi dajale bésu feet la. Kuy ñëw na la feet tax a jóg, nga ñëw si jàmm, waaye booy dellu tam aussi nga dellu si jàmm. Di leen gërëm, di leen sant.
Tegal foofu sa baaraam, monsieur le maire. Ñu ñëw ci combat bi, ñu eggale Doomu Minam.
Li ma la waxoon ci combat bi rek, ne woon naa la mën na métti parce que gisoo ko rasamaan bi.
Ñaq Jariñu.
Ñaq Jariñu si yàgg naa seetaan ay combat am, maanaam mbër mu am coffre la, tant que imposé wuloo ko doo ko gaaw a daan, te boo bëree ak moom ci nii bu la bu ko boo sonnee da lay bénéficier.
Pare mbër moom expérience la.
Waaw, gisoo ni muy bëree. Heure bu demee gisul lu mu xam mu génnaat téye boppam, te doo ko gis mukk mu sonn. Kon nag mi ngi bëree ci ay fooram, adversaire am la ma ko doon wax mi ngi commencé feeñ, parce que lu làmb ji gën a dem moom mooy gën a sonn, te bu gënee sonn li mu bëgg a def du ko def.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Bëggoon naa song waaye dafa génnaat. Moom Ñaq Jariñu numéro 2. Combat bi yàgg na. Doomu Minam, Ñaq Jariñu. Ardo wala lu xew. Te nag combat yi fi jaar yëpp dafa yàgg. Avertir na leen. Waaw, bëriwuñu, c'est normal. C'est normal, bëriwuñu. Babacar Balde ngi noonu ngay seen. Surtout Falaye Balde bi. Doomu Sir Balde bi, doomu Babacar Balde bi, Papa Balde. Ñaq Jariñu ak Doomu Minam. Combat bi yàgg na. Combat ba yàgg na.
Ña ngay liwaatoo rek. Ña ngay liwaatoo door na waaye dafa bañ. Remise na ko. Moom doomu Minam. Doomu Minam ak ñàkk jariñu. Doomu Minam ak ñàkk jariñu. Ña ngay liwaatoo. Babacar Balde. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Ñàkk jariñu ak doomu Minam. Ñàkk jariñu doomu Minam. Liwaatoo bi yàgg na. Ndumaar sumeeku na. Karbala sumeeku. Ñàkk jariñu doomu Minam. Ña ngay liwaatoo. Liwaatoo bi yàgg na. Arbitre nee na bëre leen, bëre leen. Wax na dëgg, dañoo war a bëre. Ñàkk jariñu ak doomu Minam. Ña ngay liwaatoo. Ñàkk jariñu jël na si tànk, jël na tànk doomu Minam. Waaye doomu Minam dafa diis. Tegaat na ko. Ñaari mbër yaa ngay daje. Ñàkk jariñu ak doomu Minam. Ñàkk jariñu doomu Minam. Jàppante na ñoom ñaar. Ñàkk jariñu ak doomu Minam jël na tànk ba wala jël na ñaari loxo ca ngemb. Moom doomu Minam combat bi nag war na mën a jeex doomu Minam. Waaye ñàkk ngay dóor. Doomu Minam ëñ na ko, caxabal na ko, daan na ko. Daan na ko, daan na mbëru Malick Ngom ba.
Kon dafa mel ni Mbëru Bargny daan na.
Daan na mbëru Malick Ngom. Doomu Minam daan na. Monsieur le maire Bargny kontaan na. Monsieur le maire.
Ñu yeggale waxtaan bi.
Waaw, kontaan nga.
Waaw, kontaan bu baax.
sa poulain Bëre daan.
Waaw, am nañu mbégte bu baax parce que drapeau bu ñu ko tuddee maire Bargny.